Defal ñu fii marché international Diogo yeeyoo na population bu toll nii, lu ëpp 20 dëkk di fi daje. Li ñuy produire camion yii, des fois da ngay taxaw fii nga recenser 30 camions yu dem fu ne ci àddina te amuñu marché bu ñu koy jaayee.
Ñu gis ne booy dugg Jogo ci biir tool yi ak ci marché bi, gis nañ ne léjum yi de mi ngi na fi xus lépp, daanaka yàqu na ci loxoy baykat yi ak baana baana yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak ndaje bi nga xam te ne nguur gi mi ngi koy seq kuréelu syndicat yi jëm nag ci waxtaan ci seeni tawat, su ko defee ñu mën a am pacte de stabilité sociale. Ci loolu sax kii di Cheikh Seck moom gis ne techniciens yi boolewul nañ ci waxtaan yi, moom nag mu ngi koy naqaru. Moom na yor kàddu F2S di genn ci mbootaay gi ëmb ay syndicat wér-gu-yaram. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Awa Mbaye.
3 fan yi, maanaam démb, bërki démb ak bërkaati démb, dajale woon nañ ci ay waxtaan. Nguur gi woote ko ginnaaw bi premier ministre woote daje bi nga xam ne moo amoon Grand Théâtre. Ñu war a wax ci jafe-jafe yi nga xam ni moo am ci monde du travail. Yu ci bëri nag wax nañ ci lépp lu jëm ci secteur yi nga xam ne tey jii licenciement yi bëri woon nañ fa. Waxtaan nañ lu jëm ci yenn ci transport bi, que ça soit mu ñëw ci taxi wala lépp loo xam ni jëm na ci transport ferroviaire wala même ba AIBD ak personnel bi nga xam ne déggoon nga ne da leen di dàq. Yooyu yëpp waxtaan nañ ci. Mais bu ñu paree, le lendemain waroon nañu waxtaan ci secteur yu mel ni éducation, secteur primaire ak li nga xam ne mooy collectivité territoriale ak waa santé. Mais nag tamit ñun li mu naqari moo di jour bi nga xam ne ñu ngi waxtaan ci mbirum santé, ña nga xam ne ñoo fa waroon toog muy autorité ministérielle de la santé, kenn ñëw fa, kenn toogu fa. Bon, heureusement sax gis nañ benn volonté bu nekk ci waa ministère du travail. Ñuy profiter occasion bi di remercier vraiment ki nga xam ne mooy monsieur Karim Cissé, nga xam ne mooy directeur du travail, ak collaborateur am yëpp ci ni nga xam ne moom la ñu piloté ci discussion yooyu. Ba tax na am nañ beneen format boo xam ne teg nañ ko pour que ñu jàppaat beneen bis, maanaam le 27, pour que ñu mën a commencer. Mais bëgguñu toogaat di xaar waa ministère de la santé ñuy toog ba heure boobu aussi du ñu ñëw, parce que rencontre keroog bi teguñu fa seen tànk et loolu lu muy naqardu la.
Mu nekkoon Cheikh Seck yor kàddu ko mbootaay gi di F2S, di mbootaay gëmb ay syndicat wér-gu-yaram. Wàllum wér-gu-yaram sax la ñuy des ak ñi nga xam te ne ñoo ci yëngu ca diwaanu Kaolack. Ñoom li ñu gis moo di ne tension bëri na fa lool, daanaka malade yi ëpp yi fay ñëw, loolu moo leen fi indi, rawatina nag ca service ba fa nekk di service cardiologie bi. Tax sax ba ki nga xam te ne ñooy kilifa yi bëgg nag ñu gën a ñaax askan wi ñu moytu tension. Dañ ciy déglu Souleymane Thiam, docteur Souleymane Thiam, ci micro Fatou Mbow.
Dafa tar parce que Kaolack déjà hypertension daf fi am, bu ñu xoolee Sénégal déjà rek, kër goo dem am na ko amee tension. Kaolack mën nañu wax loolu. Amuñ ay chiffres yoo xam ne pour Kaolack yëpp, mais li nga mën a jël repère mooy man sama service cardiologie, boo jëlee 100 personnes, 66 yëpp dañu am hypertension, soit simple, soit dañ def AVC, soit dañ def crise cardiaque. Donc ni mu lëmbale àdduna bi noonu la lëmbalee Kaolack. Donc moo tax mu amoon solo effectivement ñu former nit ñi, def ay dépistage nag. Da nga koy amee doo ko xam, lu nga amee cancer doo ko xam, amee diabète doo ko xam, amee hépatite doo ko xam. Donc formation pour loolu ñu mun a def ay sensibilisation, def ay dépistage, teel a mën a jël nit ñi, mun a fagaru balaa ñuy egg ci ay faj boo xam ne ñun suñ koom-koom dëkk attanu. Man tey ji génn naa sama bureau ñëw janoog ñoo xam ne mosuma toog ak ñoom, mooy agent communautaire yi, ñooñu gën a jege population yi. Ñun feebar la ñuy faj, alors que hypertension am na nooy am nu ñu ko prévenir, ay mesures hygiéniques diététiques par exemple, ay lekk bi, lekkin bi, ni ñuy naanee, donc pour ñu mën a def prévention par rapport ak ces pathologies.
Mu nekkoon docteur Souleymane Thiam di chef service cardiologie bu hôpital régional bu Kaolack. Wax ci njàng mi, rawatina njàng mu kaw mi ak liggéeykat yi bokk ci syndicat bi di SYNAPSES. Ñoom li ñuy naqarlu mooy jafe-jafe yi CROUS bu Sine Saloum di jànkonteel. Nee na nag yooyu jafe moo waral sax ñoom am nañu bor 7 milliards yoo xam te ne am neen ko war ko fay. Ñii di syndicaliste rek di sàkku ci kilifa yi ñu jóg ci mbir moomu, naka noonu tam ñu ubbi campus bu Fatick ndaxte liggéey noppi na. Leerali Aminata Goudiaby.
Ci kanamu taskatu xibaar yi, liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci CROUS bu Sine Saloum, ñoom ñi ngi wax jafe-jafe yi ñuy dund. Bi ci njëkk nag bokk na ci budget bi nga xam ni moom la ñu jagleel université bi te doyul dara ñetti campus yi nga xam ne ñoo nekk ci Fatick, Kaolack ak itam Kaffrine. Fi nee ñu nag fi mu ne nii nguur gi li mu war a def moo yokkal leen seen budget bi nga xam ne moom la leen di jox at bu jot. Tidiane Sissoko moom mooy secrétaire général syndicat national du personnel de l'enseignement supérieur SYNAPES bu Sine Saloum.
CROUS bi mu créé woo ba léegi, budget wu 2 milliards la ko état daan jox mu daan ci fonctionner. Budget 2 milliards boobu mu daan fonctionner, boo jëlee li muy fay salaire par at, ñetti yoon la, ñetti yoon lay def budget bu subvention boobu ñu ñuy jox. Ñu ñëw ci at mi, enseignement supérieur yokku ci 600 millions. Mais pour votre information, tey 600 millions yooyu mu ci yokkoon, daanaka ñaari weeru salaire yi ñu génn nii rek yóbbu na ko.
Situation bi nag day gën di metti, ndaxte nee ñu CROUS bu université bu Sine Saloum fi mu ne nii dafa am ay bor yu méttee métti, te état bi nag la ñu jàpp ne moo leen war a dimbali ñu fay bor bu ni mel ba personnel bi ak itam étudiants yi nga xam ne at bu jot dañuy yokk mën a nekk ci seen jàmm.
Bor boo xamante ne ni daanaka mat na 7 milliards. Alerte bi nag ñu ngi koy jëmalee ci état directement. Nañu jël seen xel yi ak seen bët yi ñu orienté ko ci CROUS Sine Saloum.
SYNAPES nag ñoom seen déclaration bi ñi ngi ko def ci chantier wu campus bu Fatick bi nga xam ne dañ koy tabax. Liggéey yi daanaka pare na. Ñoom ñu jàpp ne fi mu ne dañu war a gaawantu ba mën a jébbal makkaan gi personnel bi ak itam étudiants yi, ndaxte conditions yi ñuy liggéey ak yi ñuy jàngee métti na loolu.
Te ba léegi ñu ngi ci ay location. Suñ direction générale ci location la nekk, résidence étudiants yi lépp ci location lañ nekk. Donc bu état góorgóorlu woon rek ba mu pare ñu livrer ñu ko, ñun ñu mën fi ñëw, dina am lu bëri lu wàññeeku.
Fi mu ne nii nag syndicaliste bi ne ñoom seen démarche amul xuloo, amul xeex, te ci waxtaan la ñuy defee yépp, waaye lu ëpp tuuru li ñuy muñ mi ngi bëgg a bëri. Ku moyul nag ñu ni daañu jël yeneen forme revendication. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, bu ñu jógee Fatick dañuy wéy dem ba Casamance, wax lu soxal plan Diomaye pour la Casamance. Ndimbal gi ni jox askan wi foofule tàmbali nañ ko ci Nyassia. Ci loolu sax lu toll ci 666 nit daal dinañ leen jox ndimbal, ku ci nekk nag jot 30,000 de 150 000. Dañ ci déglu leeral yu Matar Sène, moom mooy délégué général à la protection sociale et à la solidarité nationale.
Léegi wax nañ ko, ministère de la microfinance am na ay jéego yu mu ci teg. Di ngeen fi gis bientôt sécurité alimentaire, commissariat. Di ngeen fi gis Puma. Am na sax lu ñu jot a tàmbale tey, waxtaan nañ ci ak gouverneur. Ñun nag délégation, Yàlla def na ñun ñooy ñaareeli kuréel bu ñëw fii di ci intervenir. Li ñu bëgg nag mooy nit ñi am lu ñu mën a dimbalikoo, am loo xam ne moom la ñuy jàpp pour mën a am li ñu naan autonomie, mooy mënal seen bopp, demal seen bopp. Te loolu dafa nekk fànn bu am solo ci président. Li mu indi mooy Sénégal 2050, mooy souveraineté. Souveraineté boobu, moom sa bopp boobu, dafa tàmbalee ci nga am loo mën di dundale sa bopp, am looy lekk, am looy faje say soxla, am sa jàmmi yaram, am sa xel mu dal. Loolu nag délégation dafa fas yéene def ci ay jéego yu mat sëkk. Lu mu ci def dina ko xeeb, ndax moom li ñu naan cœur de métier mooy askan wi. Askan wi moo ko tax a jóg, moo ko soxal. Te yéen nag ñi nekk fii, nekk bénéficiaires yi, dañ leen gën a accompagner ci yeneen programme lu ñuy wax yokku coom koom-koom-koom, lu ñuy wax PRA pour les agriculteurs, dañ leen ci dimbali. Am na ay jéego yu ñu ci jot a dox. Suma xarit nga xam ne mi ngi nii sama ginnaaw toog, Elipol, moo ñu fi nekkaloon tey jii, def fi liggéey bu rafet mucc ayib. Ñi ngi koy sant moom tamit au passage, ak madame Diédhiou bi nga xam ne moom lañ àndal dëkk fii ci zone bi, ñoom tamit dëkk Sédhiou. Ñu wane leen ne daal dëkk bi defar ko moo ñu tax a jóg.
Mu nekkoon Matar Sène di délégué général à la solidarité nationale, maanaam ñi nga xam te ne ñoom lañ dénk wàllu ndimbal ci askan wi. Daaneel ak wàllum politique, président Macky Sall jiitu APR fal nag ay nit ñu bees ci secrétariat exécutif national bu APR. Ñu toll nag ci 387 nit. Ba ki nga xam te ne nag mooy coordonnateur bu COJER ca diwaan Touba ci la bokk. Moom nag nee na taxaw nañu temb ngir nag li président xaar ci ñoom ñu matale ko. Daal ni ci profité tamit tontu Moustapha Cissé Lo mi doon wax ne yëgul tinul ci li ne dañ ko cee boole te moom bokkatul APR. Ñu déglu ko moom coordonnateur COJER bu Touba, Talla Sylla, ci micro Pape Balla Gueye.
Ci Touba gi nga xam ne boobu ba tey benn nit lañ fa daan am comme représentant, moo doonoon Cissé Lo, te ba mu fi jógee ba tey jàpp naa ne amaatuñ woon kenn. Kon tey li mu indi dolli ci ay nitu Touba ak Mbàkke aussi, sant nañ ko ci encore, gërëm ko ci, di wax ne aw sas la. Dégg nañu le président Cissé Lo bi mu génnee wax, am ñeneen ñoo xam ne dañuy jël wax ji di ko interpréter neneen, alors que li am mooy le président Macky Sall ci kóllëre gi mu am ak bépp ancien wu parti bi ak foo mën a féete. Looloo tax ba muy yaatal secrétariat exécutif bi, li nga xam ne moo fi nekkoon daka faa bàyyi, ñëw dolli ca la mu ca dolli. Loolooy li indi ngeen gis turu président Cissé Lo ci côté département bu Mbacké. APR parti bu mag la boo xam ne du daw làqu te du wut wàllu ci kenn. Li ñu bëgg xam nañ ko, ni ñuy def ba am ko xam nañ ko. Ñooy par première parti.
Bu ñu sos ci réew mi, première élection ñu jot réew mi, ñoo nar a dooni aussi première parti bu ñàkk réew mi, toog 5 ans laajaat réew mi jotaat ka incha Allah. Kon liggéey bi war dinañ ko def comme ay soldats yoo xam ne dañ ñu yebal ci terrain bi pour ñu dem wax ak askan wi, fexe ba reconquérir li nga xam ne mooy pouvoir bi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Boubacar Dieng lañ ci àndal. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Dañ koy tàmbalee ak tukki bu jaarul yoon wala mbëkk mi. Lu ëpp nag 8000 nit faatu nañu bi ñu bëggoon a mbëkki ci atum 2024, bu ñu sukkandikoo ci kuréelu mbootaay xeet yi.
Kuréel mbootaay xeet yi loolu la xamle tey jile. Buñ sukkandikoo si ñoom ba tey, lu mu néew néew lu tollook 8900 nit ñàkk nañ seen bakkan bi ñuy jéem a jóge seen dëkk dem beneen ba, jaare ñu ko nag si li nga xam ne nag moo di yoon wu leer. Yi lépp chiffre nag dafa doon loo xam ni guléet ñu koy gis aju ak wàllum mbëkk mi. Leeral yi ñu àndi si ak Ana Rocha.
Bu ñu sukkandikoo ci bilan bi nga xam ne ONU siiwal na ko niki ajuma ji 21 ci weeru mars, lim gi jéggi na dayo ba musu toll ni. Bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi, région yi nga xamante ne fa la ñu gën a nemmeeku ay limu nit ñuy faatu muy Asie, topp si Afrique, ak lu ëpp 2000 ci ay nit ñu ñàkk seeni bakken. Te nag ci lu jëm ci nit ñi nga xam ne ñoo ñàkk seeni bakken ci waaxu Méditerranée atum 2024, nee nañu du ab record, waaye lu wër moo di 5 at yi ñu génn, limu nit ñi ñàkk seeni bakken dafay gën di yokk bu ñu sukkandikoo ci OIM. Loolee waral kuréel gi di woote àdduna bi yëpp daal di ci jóg ngir ut saafara ci jéye yi ñu mel. Organisation internationale pour les migrations di artu, nee na boo moytul nag bilan bi gën a jéggi dayoo, ndax dafa am ay nit ñu ñàkk seeni bakken te enregistré wuñ leen. Lu soxal Amérique nag, ba léegi amagul ay données yu disponible, waaye li ñu gis moo di ëpp na 1000 nit ñi ñàkk seeni bakken diggante Caraïbes, waaye itam diggante Panama ak Colombie. OIM yokku si ne am na ay victimes yu bari yoo xam ne kenn ràññeewu leen, dañoo anonyme.
Ana Rocha ak baat bu dee bi ñu koy ñaanal Yàlla wéral baat bi. Wéy Boubacar, wax ci leneen jëm nag ci Soudan. Foofu nag l'armée bi daal dinay jëlaat tegaat loxo palais ba nekk ca Khartoum di capitale ba.
Noonu la fa demee, ndaxte def na 2 at si léegi bi nga xamee ni nag ñii di waa FSR, di Force de soutien rapide, daal nañuy teg seen loxo sa palais ba, daal di fay dëkk. Lii nag nangu gi mu ngi am gannaaw xeex yu métti yu dox seen digganteeg ñi nga xam ne nag ñoo di l'armée Soudan ba. Dem na sax ba ñetti journaliste daal di si ñàkk seen bakkan gannaaw bi waa FSR di daal di répliquer, maanaam daal di fayu si li ñuy militaires yi nangu boobu lépp palais. Si ak fàttaliku 2023 ba tey guerre bi mu ngi am si Soudan, te lu tollook fukki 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 lépp 10,000 nit jot nañ see ñàkk seen bakkan, ay millions doomu aadama itam ñu daal leen di déplacé. Bu fekkee ni nag lépp yemb na, ñu ànd ak Awa Mbaye rek si li nga xam ni nag mooy leeral yi jëm si guerre bi nga xam ni nag moo am Soudan ba ay millions nit jóge seen dëkkuwaay dem feneen, ay nit ñu bari itam daal di si ñàkk seen bakkan. Ñu daal di ànd déglu ki nga xam ni nag moo di Awa Mbaye.
Mi ni jàppandeegul, xam naa jàppandeegul.
Élément bi élément bi jàppandeegul, donc ñu wéy si leen rek laaj Njogu Jën ngir daal di koy jeexal waxtaanee nag diggante réewum États-Unis ak ñi nga xam ni nag ñoo di waa Afrique du Sud. Fi mu toll nii nag diggante bi neexatul dara, ndaxte waa gouvernement bu Trump ñoo wax ni daal ambassadeur bu Afrique du Sud te mu nekk foofu la si États-Unis na daal di jëlee bagaasam ñibbi si réewam lu mu yéex yéex tey jile si àjjuma ji. Li nag nga xam ne moo di secrétaire d'État ba moo ko daal di xamle. Waaye nag démb Afrique du Sud bi ñuy defal ab conférence de presse dañoo talal loxo waa États-Unis ngir daal lépp loo xam ne nag jàmm la woon te dox si diggante ñaar réew yooyu le ñu delluwaat si daal ngir daal li nga xam ne nag moo di jënd ak jaay bi gën a mën a jëm kanam diggante États-Unis ak ñi nga xam ne nag ñoo di réewum Afrique du Sud. El Hadj Ndiogou Diène.
Jërëjëf Boubacar.
RFM.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay as Njogu.
Football lañ koy tàmbalee ak suñu gaynde yi, ñoom yegg nañu ca Benghazi ca réewum Libye.
Foofu la ñu war a jongante ëllëg ak waa Soudan, mu bokk si juróomeelu journée bi noo segg ñu war a dem ca Coupe du monde ba war a xewee 2026. Sénégal nag am na jumtukaay yu tax mu war a duma équipe bi di Soudan. Loola mooy gis-gisu Moustapha Thiam, Entraîneur la, nekk itam consultant ci télévision Futurs Médias, nii taxawaay yi bu ñu ko amee faaw nañu bisi ak ndam li.
Sénégal ni mu war a jouer match bi, bi ci njëkk mooy il faut que ñu am organisation bu baax. Su ma waxee organisation bu baax mooy que sur le plan du jeu, suñu yoree bal bi ñu xam positionnement yi ni ñu war a jouer, mais bu ñu pertee bal bi aussi ñu am une organisation défensive boo xam ni ça ñu permettre que équipe adversaire bi du am benn accès pour di ñëw suñuy camp. Donc beneen bi mooy je pense que ni Sénégal war na mën a aborder match bi aborder boo xamante ni mën na indil jafe-jafe Soudan, mën na ko indil jafe-jafe parce que boo xoolee tous les atouts offensifs actuellement ni am nañ ko, tous les atouts offensifs am nañ ko. Donc te équipe bi fi mu ne nii toll na foo xam ni soo xoolee qualité joueur yi ñu yor, donc amuñu benn problème pour jouer. Su ma waxee amuñu benn problème pour jouer mooy que y a des milieux terrain yoo xam ne ñëw nañu te milieux terrain yu jouer lañu, am nañu qualité technique, ya am nañu attaque tamit boo xam ni ku ci mel ni Assane Diao. Damay def foofu point pour wax la ne la nañu bàyyi jour bu ñëw équipe nationale rek am niveau nekk ci forme débuté ci banc. Non, non, war nañu weesu loolu, war nañu weesu parce que Assane mën naa ne touche am manqué woon na ci équipe bu Sénégal bi parce que joueur la boo xamante ni dëgg la excentré la, mais homme de couloir la, joueur couloir la. Su ma waxee loolu mooy que am na facilité dribbler, vitesse d'exécution am gaaw na, vitesse de course am gaaw na. Sénégal ni mu war a jouer match bi, bi ci njëkk mooy il faut que ñu am organisation bu baax. Su ma waxee organisation bu baax mooy que sur le plan du jeu, suñu yoree bal bi ñu xam positionnement yi ni ñu war a jouer, mais bu ñu pertee bal bi aussi ñu am une organisation défensive boo xam ni ça ñu permettre que équipe adversaire bi du am benn accès pour di ñëw suñuy camp. Donc beneen bi mooy je pense que ni Sénégal war na mën a aborder match bi aborder boo xamante ni mën na indil jafe-jafe Soudan.
Nu wax ni tey jii nag programme yi dina tax Ghana mooy dal Tchad, Guinée équatoriale laale ak waa Sao Tomé, Burundi Côte d'Ivoire, Maroc dafa dem fekki ñii di waa Niger.
Wax ci leneen, wàllum basket ak 11e journée bi.
Si jigéen ña, ajuma tey ji ville de Dakar mooy jogante ak waa CMT, ASER ji ëllëg Debalok ak waa Mbour basket, UCAD laale ak waa Diamaguène, Bopp dafa fekki waa Duc, Saint-Louis basket dalal ñii di waa Sandark bu Ndakaaru, USEPT ak waa Jaraaf bu Ndakaaru. Sa góor ya nee nañu si ajuma tey ji Douane moo dee joué ak waa USPA. Ëllëg ci ASER ji Louga basket mooy dalal Sandark bu Ndakaaru, UGB laale ak waa Duc, ASFA jongante ak waa Guédiawaye basket club.
Ay ba daan na.
Mat na ndar.
Jaajëf Diagne. Kon yaa ngi ci yoon wa.
Ni koy Ni koy julli juma moom fi bàyyi.
Après tegul ci yoon wi dem.
Aljana rek.
Aljana.
Mun naa la ba Pout dama wàccale soo bëggee.
Ay ca man Aljana la jëm.
Demoo Pout. Aljana nga jëm.
Aljana la jëm.
Kon acca bisimilah.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci gëstu bi, bilangu at bu njëkk bu président Bassirou Diomaye Faye ak nguuram ci bopp réew mi. Tey nag ñuy wax lu soxal wàllum diplomatie, di jëflante diggante réewum Sénégal ak yeneen réew yi, naka la tëddee, ñu jàngat li ak Mouhamed Alim Ba.
Buñ sukkandiku ci professeur Ousmane Sène, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, diplomatie bi ci temps Diomaye ak Ousmane Sonko des na, foog ñu labbali def ay effort.
Ñu mun a concentré wu pour que place bi nga xam ne moom moo sa doon place su président de la République du Sénégal, place bi nga xam ne moom moo sa doon place su diplomatie Sénégal, na maanaam naka la ñuy jëflanteeg bitim réew ak naw bi nga xam ne amoon nañ ko pour Sénégal. Bon, waxuma ne dem na de, waxuma ne wasaaroo, waxuma ne disparaître na, tasaaroo na, waxuma loolu. Dama ne il faut ñu récupérer waat ko mu ñëw, ñi nga xam ne ñooy doxal mun koo développer pour que Sénégal delloo ci place bi mu nekkoon.
Pathé Mbodj gis li nu mel moom itam, waaye jàpp na ni foo ñu may leen tuuti, même bu fekkee ni war nañ def lépp ngir éviter frustré partenaires classiques yi.
Wut ay xarit yu bees yi ñu mën a jàppale. Bu fekkee ne aussi nekk nañu ak Mohamed, nekk ak moom 60 at te dara doxul si réew mi, mais ñu dem jéem a seet parti aussi. Bu boobu amee tamit, bu ñu ni dafa ñëw rek ni dafay soppi àddina rek di soppi ni ñuy doxalee ndax.
Boo xoolee bu baax diplomatie nag, président de la république moo ko moom, waaye Yacine Fall mooy représenté suñu réew mi, moom mooy ministre des affaires étrangères, te dafa mel ni des na bu baax ci nu muy liggéeyee.
Te nag aussi def à autour d'elle ay conseillers diplomatiques yoo xam ne yi xerañ nañ, mais à partir de ce moment dina ci génn. Donc amul dara loo xam ne lii war na mun a empêcher Yacine Fall mu fël ba pare yegg Fi nga xam ne nattangoom yi nga xam ne ñoo fa toogoon avant moom ñu yegg fa.
Boo xoolee bu baax Sénégal nag, diplomatie des cercles concentriques la opté, diplomatie sous région bi balaa muy projeté wu à l'international. Mu mel ni Sénégal am na ay difficulté ngir wone boppam, ngir imposer wu bi Diomaye ak Sonko ñëwee ba léegi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Biir fédération Sénégal bu karaté, li ñu L'Observateur ne moo fa xew du jàmm. Ubbil yéenekaay bi, président bu fédération bakkob secrétaire général am ak seen trésorier général ak trésorier adjoint général, L'Observateur ne nañu ñoom ñëpp la ñu roñ yóbbu ca pôle judiciaire financier. Tuumay escroquerie deniers publics, mu di njublang jëme ci alalu mbooloo, moom lañ leen di toppee. Keneen ku ñu gàll ay tuuma bu bëgg a yegg ci levée immunité parlementaire am di honorable député maire Moustapha Diop bu Louga. Source A mi ngi ñuy xamal ak ëllëgam en tant que député tey jii ca lay leer. Woo nañu député ci plénière ngir ñu woote ndax dañuy dindi immunité parlementaire am am déet. Tribune nañu commission ad hoc bi ñu ko sampaloon ci Assemblée nationale noppi nañu ci seenub liggéey gannaaw ba ñu ko woloo ba déglu ko. Léegi nag li ci des, journal bi nee nañu ma nga ci loxoy naataangam député yee ci Assemblée nationale. Assemblée nationale boobee di pencum ndawi réew mi, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne premier ministre Ousmane Sonko war na fa delluwaat ngir defi fa li mu fi defee joon bu yàggul, mu di question d'actualité, maanaam ànd ak ñenn ci ay ministre am ñu dem jano jeg député yi ngir tontu seeni laaj. Gi yoon nag journal bi nee nañu 14 question la ñu ko war a posé. 10 question yi député yu Pastef yi ñoo ko moom, groupe parlementaire Takk Wàllu danañ ci am ñaari question. Ñi ñuy woowee ay député non inscrits ñoom it war nañu ci am ñaari question. Alxames 10 fan ci weeru avril, Les Échos nee nañu ci la premier ministre Ousmane Sonko war a dellu Assemblée nationale. Président national di Diomaye Faye, Le Quotidien bind na ne cash sur table lay doxe. Yéenekaay bi duñu xamal ne yoon yu mu xutti ngir bëgg ñu jaare ca ba suqali diwaan bii di Casamance, président de la République Bassirou Diomaye Faye ma nga ca bu baax a baax. Moo waral état bi génnee lu toll ci 100 millions yu manqué 20, maanaam 99 millions 900 mille, jébbal ko waa délégation générale à la protection et à la solidarité nationale ngir ñu dugg Casamance séddale ko ñay yeewoo ci ñetti région ya fa nekk. 666 personnes di 666 la ñu tànn ngir séddale leen xaalis bi. Ku ci nekk ci ñoom war naa laal 150 000 di 30 000. L'Observateur gis ne muy moom président Diomaye di ab premier ministre Ousmane Sonko, pression bu rëy mi ngi tege ci seen kaw jëm ci ni ñu war a doxalee ci affaire publique yi. La Sénégal nañu jur jàng ji leen gën a gëtan jamono ji nag bokk na ci loi d'amnistie bi ak li ñu ci bëgg muy tëggaat ko ba am yuñ ca dindi, am yu ca bàyyi. Député Amadou Ba bu Pastef mi fi indi waxi interprétation loi bi, journal L'Info ne nañu moom ak yeneen naataangoy député yi mu bokkal groupe parlementaire bu Pastef def nañu démb ab conférence de presse ngir donte leeral li ñu bëgg ci loi bi ak nañ ko bëgg. Fa la ñu waxee ne benn solution rek moo fi am, mu di ñu interpréter loi bi, ndax loi bi bi ñu koy def ñu ko def seen bopp la ñu ko defal, waaye suuraale wuñ ci woon militant yi doon manifester. Seen projet de loi boobee di wax waxi abrogation partielle, yéenekaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy wax ne waa Pastef yi ko fi indi bu ñu demee ci poubelle ba fekk ko fa, ndax muy waa RADDHO di waa Legs Africa di waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme taxañ nañu loi bi ba mu jekk ñu sànni leen ko ca poubelle ba. Elimane Abikan di ñu wax ci xët mu njëkk L'Observateur ne majorité Pastef ba ci Assemblée nationale bu ñu jàllelee loi bi askan wi duñu ko xàmmee ak i wor. Loi d'amnistie boobee waral wax jeeg mbambali. Journal Point Actu mi ngi ñuy fàttali ne ñeenti président yi Sénégal masa am yépp ku ci nekk def nga fi loi amnistie, muy Léopold Sédar Senghor ak amnistie Mamadou Dia compagnie, di Abdou Diouf ak loi d'amnistie bi mu fi defoon ci crise bu Casamance bi, Abdoulaye Wade ak loi Ibrahima Isidore Ezzan bi fii woon ak coow li mu indi woon ci mbiri maître Babacar Seye. Loi d'amnistie bi mujj nag mooy bu Macky Sall bi ñuy coow ba léegi. Loi beneen a ngi boobu bu sottee dina jur coow. Vox Populi nañu mooy loi bi député Amadou Ba bu Pastef bëgg ñu woote ko ngir jëlee ci loxoy maire yi wàllu foncier, mu di suuf, jox ko état bi mu koy gérer boppam. Yéenekaay bi dañu xamal ne kuréel gii di Front Défense République nee nañu kii di Amadou Ba proposition de loi bi na ko delloo fu mu ko jële woon.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk ñi yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum plan Diomaye pour la Casamance, ndax mooy yoon wi ngir jàmm ju sax ak suqali diwaanu Casamance. Sabab li nag di xaalis bu ñu sama tàmbalee séddale foofale ca diwaanu Casamance, di ndimbal gu ñuy jox ñi nga xam te ne ñooy njaboot yi dawoon ndax ay wi tàmbali di ñëwaat. Ngir waxtaan lu ñu mel nag daañu ci ànd ak Demba Keita, di ancien député, nekk secrétaire général bu ONG bi di APRAN. Monsieur Keita, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Noa Cissé, di observateur, ñu ràññee ko ci wàllum taxawaayam foofule ca Casamance ak ci ay woo fa am. Monsieur Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf. Xam nañ ne nguur gu bees gi bi di ñëwee dañu am programme bees bu ñu jagleel Casamance, plan Diomaye pour la Casamance, war ci dugal nag koppar yu toll ci 53 600 millions francs CFA, maanaam lu jege daanaka 50 milliards ak ñeent. Loolu nag ngir séddale ko diggante Ziguinchor, Sédhiou ak tamit Kolda, ngir fexe jàmm waaye itam ngir suqali diwaan ga. Yow ci njëlbeen, yow ban gis-gis nga am ci plan boobu di PDC, plan Diomaye pour la Casamance?
Merci.
Waaw Cissé, waaw yow lañ déglu.
Waaw, xanaa rafetlu maanaam plan bi, di ko rafetlu parce que fii Casamance maam moom fitna bi lu mu fi jur moom dafa xaw a jéggi dayoo. Moo tax dimbal leen, surtout ci jamono boo xam ne ci jàmm a ngi sax ndànk-ndànk Casamance, lu baax la. Mais damaa bëgg a fàttaliku ni du maanaam initiative bu bees. Nguuru Ablaye Wade jotoon na def lu mel ni.
Plan spécial pour la Casamance. Macky Sall, plan pour le développement de la Casamance.
La Casamance, waaw. Macky Sall itamit maanaam def na ko. Li maanaam nouveauté bi, comme ni ko tubaab yi di waxee, nouveauté bi mooy que président de la République maanaam ci boppam moo maanaam tëral plan bu mel ni pour que véritablement ñi jotoon na daw dem laqatu ji ay Guinée Bissau, Gambie, mën a dellu si ci ay anam yu baax. Je crois que.
Mais yeneen plan yooyu aussi sóoraale nañ ko woon, que ça soit plan développement Casamance, yooyu yëpp dañ doon sóoraale réintégration ñu déplacé yi, wante tam déminage yooyu yëpp nekkoon na loo xam ne ay poñ la ñuy sóoraale woon ci plan yooyu yëpp. Kon dafa mel ni côté boobu lu bees amul.
Waaw, mais ci jamono jooju, comme ni ko sama rakk Demba Keita wax ci nasaraan, jamono la boo xam jamono yooyu maanaam fitna bi ma nga fi woon. Jàmm ji taxu ko woon maanaam taxaw lu baax.
Dëgër carrément.
Dëgër. Donc loolu moo tax effectivement mu am ay rëq-rëq yu bëri. Mais bii yoon maanaam am na ay faction yu bëri yoo xam ni kii nangu nañu toog ak nguur gi, nangu na itamit signer ay accord pour benn teg ginnaaw yi, mais ñaareel bi itamit seet naka la ñuy waxtaanee pour que véritablement jàmm dellu si Casamance. Donc jamono yi uti nañu léegi. Li am mooy que am na ay fraction yu bëri yoo xam ne ki signé nañu c'est ay accord, te ci biir accord yooyu xel nangu na, mën na nangu vraiment ñi jotoon na daw dem laqatu ji ñibbisi, parce que jàmm baa ngi law biir Casamance.
Ñu fàttali ne sax bu yàggul wax nañ ne premier ministre mi ngi fi woon foofu ca Guinée Bissau ak président Umaro Sissoco Embalo, jëm ci wàllum waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy kuréel yi César Atoute Badiate, ngir xool nu jàmm di sax dellu see foofu la ca diwaanu Casamance. Loolu tamit nekk na loo xamante ne day yombal mbir yi.
Waaw, war nañ ko parce que umpul kenn Casamance fii dañu duggante lu baax ak maanaam waa Guinée Bissau ak waa Gambie. Fitna bu mel nii su fi amee, c'est sûr que dafay am conséquence maanaam ci ñaar réew yooyu. Moo tax baax na vraiment pour suñu buggee ut jàmm vraiment mu sax dëgër ci Casamance, war nañu mën a sooraale wala waa Guinée Bissau ak waa Gambie, ñaan leen dimbal. Te c'est pas la première fois. Ñu ngi fàttaliku ni ci jamono yi Abdou Diouf am na ay accord yoo xam ne ki dañ ko signé woon kacceeru ci
Guinée Bissau.
Ci maanaam ak waa Guinée Bissau. Waa Guinée Bissau fekkoon nañ ko signé nu tamit ay accord Am sax assise bu rëy Banjul ak Yaya Jammeh. Baax na vraiment suñuy naree wax, suñu buggee waxtaan pour que vraiment ñu taxawal lu dëgër suñu diggante nguur gi ak waa MFDC. Baax na vraiment ñu waxtaan ak ñu sóoraale ci Guinée Bissau ak Gambie.
Ah, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, Noah Cissé. Laata loolu dañuy ànd ak Demba Keita. Monsieur Keita, mbir yi niñ tàmbale mooy ay ndimbal yi ñuy jox ñi nga xam te ne ñooy population déplacée yi nekk foofu la ca diwaanu Niassaya ak li ko wër. Loolu di fàttali ni ñu daan doxale ci ayu Casamance bi, maanaam ay nit ñi yori xaalis di séddale ak yooyu noonu, waxtaan ak rebelle yeeg ay monsieur Casamance. Est-ce que ak fa gis nañ fa mu doon mujjee, est-ce que li ñuy def nii loolu tamit du tax ñu ragal situation bu ni mel ñëwaat, maanaam dugal fa xaalis bëri te li nga bëgg doo ko am ci wàllum jàmm?
Maa ngi lay nuy, mais xëy na cette fois-ci ak plan Diomaye bi affaire yi dañu wuute, parce que comme lu nga wax léegi, warul nekk situation boo xam ne dañuy doxantu rek dem séddale xaalis. Mais ren moom autorités yi bees yi dañu jël matukaay pour ñu taxawal ay comités régionaux de coordination et de suivi qui du plan. Moo tax Ziguinchor am na suñu comité régional boo xam ne gouverneur moo koy jiite, préfet yi, sous-préfet yi ak maire yi ak ONG yi ak organisation communautaire de base yi, yoo xam ne ñëpp ñooy daje pour ñu saytu yan activité, yan programme la ñu nar a tëral ci population yi.
Yéen Ziguinchor, yow fa nga nekk Ziguinchor, est-ce que sentir gum nga impact boo xamante ne plan bi am na ko foofu la ca diwaan nga ci wàllum nekkinu askan wi?
Waaw, am na impact bu rëy. Moo tax boo gisee suñu région Ziguinchor, bo boor frontière ak Guinée-Bissau, dëkk yi bare yi ñibbi. Actuellement ñu ngi accéléré pour mun a tabax kër yi, parce que déjà PUMA ren jox na appui population yi pour dimbal leen ñu bëgg a tabax seen kër, ñu jox leen ay tool. En tout cas dañuy koy jaarale ci comité régional. Boor Bignona, c'est la même chose. Donc moo tax même ci appui bi boo xam ne ministère de la solidarité moo ko andi, cash xaalis, cash transfert bi yëpp ci biir comité de coordination lañ ko décidé, def ciblage, xool ñan ñoo nar a am, en tout cas par communauté rurale. Donc cette fois-ci boo xoolee plan Diomaye daf ñu dimbal pour ñu am en tout cas benn visibilité. Boo naree dimbal sax, xam nañu yow yaay kan, foo jógee, lan mooy sa programme, ñaata nga yor, looy li donc.
Maanaam am na transparence.
Dafa manqué woon avant.
Leeraay bi am na transparence ak traçabilité am na ci mbir mi.
Waaw, léegi vraiment am na visibilité, am na transparence, te am na en tout cas suivi ak coordination. Parce que mu njëkk bi, même autorité bi du xam lan moo xew ci dëkk yi. Mais actuellement je pense que ak rythme bi dina tax vraiment processus bi gaaw, parce que foofu la ñu toll. Comme lu ma waxoon ci français, particularité plan Diomaye bi dafa ñëw fekk situation de paix et d'accalmie. Donc léegi lu des mooy jàppale population pour ñu mën a delloo ci seen dëkk yi, jàppale population pour ñu mën a am seen dignité, parce que béykat lañu. Donc boo nekkee béykat, nga jógee ci dëkk mel ni Ziguinchor, ville bi, nga dem dans ton village, lu nga soxla mooy am dëkkuwaay. Boo amee dëkkuwaay, nga am possibilité yow nga retrouver sa terre yi pour nga mun a béy. Maintenant fu ñu nar a pousse ndànk mooy sur le plan sécuritaire, jàmm bi, parce que am na yeneen commune ci région yi yoo xam ne ba léegi maîtriser wuñu situation de sécurité bi à 100 %.
Gis nañ ko ci diwaanu Sédhiou, région Sédhiou.
Ci wàllu déminage humanitaire.
Gis nañ fa ay mines yu fa feeñ foofu la ca Toba, foofu noonu ca diwaanu Sédhiou, ci Djibanor, am na ay mines yu fa feeñ bu yàggul. Loolu di wane ne mbir yi ba léegi des na, comme ni nga ko waxee, am na lu ñuy tiit ba léegi.
Voilà, parce que yenn saa yi bon am dañuy nekk ci benn situation boo xam ne en tout cas volonté bi mu ngi ni, engagement bi mu ngi fii, donc ñëpp ñoo bëgg a jàmm. Mais toujours am na ay nit yoo xam ne jàmm arrangé wu leen.
Nañ ñëwaat ak yow.
Moo tax nga gis dans la région de Sédhiou, donc boor Goudomp, ñoo xam ne voilà, population dañuy dem pour delloo, bu ñu ñibbee ñeneen ñi andi ay mine d'intimidation.
D'accord.
Donc loolu.
Monsieur Keita, nañ ñëwaat ak yow, nañ ñëw ay waxtaan wi. Demba Keita, laata la dañuy àndaat ak Noa Cissé. Monsieur Cissé mi ngi koy wax sànq jëm ci wàllum aspect sécuritaire yi, déminage bokk na ci plan Diomaye li nga xamante ne volet la ci 22 mesures yi nga xamante ne moom la concerné wàllum réinsertion beeg jàppale nit ñi yooyu nu suqali gox ba, waaye itam déminage. Tey jii ak situation yi xew, wàllum mine yi feeñ ci diwaan bu mel ni Sédhiou, est-ce que loolu di wax ne liggéey bi ba léegi des na ci wàllu moomu, wàllum kaaraange gu sax foofu ca Casamance?
Waaw, loolu bokk na ci. Tant que mu am ay zones yoo xam ne kii dañ ci def ay mine, maanaam mun nañu wax ni kii jàmm ji amagul. Mais du mine yi rek, c'est que dafa am loo xam ne kii war nañ ci bàyyi xel tamit. Bi mu amee ratissage, dafa am ñoo xam ne kii dañ jël seen ganaay daw laqatu bi, te kenn xamul fu ñu nekk. Ñooñu war nañu fexe ba véritablement mën a lëkkaloo ak ñoom, waxtaan, seet effectivement naka la ñu lay di indi ci table maanaam waxtaan bi pour jàmm am. Je crois que loolu tamit bokk na ci loo xam ne kii dafay créer insécurité. Lii créer insécurité yi tamit mooy li nekkoon économie de guerre, te ba tey de temps en temps mu am effectivement ay incursion yoo xam ne ki war nañ ci mën a bàyyi xel. Je crois que yooyu ay question la yoo xam ne ki war nañ ko sooraale ci waxtaan bi. War nañ sooraale ci waxtaan bi itamit maanaam naka la ñuy fexe ba vraiment mu am jàmm. Pour loolu, c'est vrai que waxtaan nañu pour le dépôt des armes, mais war nañu itamit waxtaan sur les questions connexes à ça. Ay questions connexes yooyu, responsable MFDC yi xam nañ ci dara, état xam nañ ci dara, xam na ci tamit dara. War nañ toog vraiment waxtaan pour solder définitivement lépp loo xam ne ci contentieux la ci maanaam fitna bi am bi fi am.
Jërëjëf Noa Cissé, ñi lay sant di lay gërëm. Fàttali ne yow observateur nga ci crise ba am foofu ca Casamance. Ñi lay sant di lay gërëm bu baax a baax. Daaneel ak Demba Keita. Monsieur Keita, tey lan mooy action prioritaire yoo xam te ne war nañ ko jëfee ci wàllum plan bi ngir développement économique Casamance, fexe suqali diwaan nga? Parce que comme nii du bees, lan nañ mën a def ba nga xamante ne daañu suqali koom bi, suqali askan wi tamit, wante tam ànd ak jàmm ci sax?
Man lu ma xalaat mooy il faut que d'abord sécurité bi jiitu, ñu mun a am vraiment jàmm ci gox yi yëpp. Mooy nguur gi dafa nar a accélérer waxtaan bi ak faction MFDC yi pour que ñu mën a signer accord te ñi accélérer processus de dépôt des armes pour que combattants yi mun a ñibbi seen dëkk. Donc boo amee sécurité ci wàll boobu, je pense que dinañu avancer. Deuxième chose bi mooy déminage bi. Déminage bi fu mu nekk ni, xaalis bu ñu soxla dafa bari. Dañu programmé woon ay 15 milliards. Donc il faut que très rapidement que xaalis boobu mun a teew, mun a am pour que le centre d'action anti-mine bi mun a dépolluer Casamance, parce que tant que ñaar aspect sécuritaire yi maîtriser wuñu ko, yeneen gox du mun a am retour. Beneen pàcc bi mooy désenclavement.
Désenclavement, wàllu infrastructure.
Am na ay zone yoo xam ne kenn mënul dem foofu, surtout tan nawet, oto mënul dem, voilà, waxatuma yeneen moyen de déplacement. Te ñu ne ñi ñibbi, te yow koo xam ne da nga nar a jóge Ziguinchor wala Bignona bugg a dugg da si dëkk yooyu te amuloo yoon, donc doo mun a yóbbaale ay matériel ak ay matériaux de construction, parce que ñu ne tabax, camion moo koy yóbbu. Bu amul yoon, donc du mun a sotti. Continuer tam di waxtaan ak Gambie ak Guinée Bissau. Suma mag wax na ko, boo amee opération de ratissage, mais combattants yi dañuy dem laxatu.
Laqatu feneen.
Te fu ñuy dem, Gambie la ak Guinée Bissau, te bu ñuy dem, dañuy dem ak gànnaay yi. Donc tout ça, il faut que ñu waxtaan ak ñaari dëkk yi pour ñu mën a jàppale en tout cas Sénégal pour que jàmm bi mën a sax.
Ci côté boobu, gis nañ ne léegi ñaari réew yooyu ñi ngi coopéré bu baax a baax, ñi ngi jàppale Sénégal, Guinée Bissau muy Gambie. Gis nañ ne léegi ñoom nekkatul base rebelle, au contraire ñi ngi jàppale Sénégal ngir ñu xeex rebelle yi.
C'est ça, parce que loolu mooy tax population, surtout réfugiés yi nekk Gambie ak Guinée Bissau, ñi am courage pour ñu mën a ñibbisi, parce que ñeneen ñi du ay réfugiés nen la, yeneen yi ay sympathisants la, mais bu ñu gisee ay combattants vraiment ñu ngi jël engagement di ñibbi, ba obligatoirement dañuy ànd ak ñoom dellu si dëkk yi. Te loolu, liggéey boobu, autorité Guinée Bissau ak Gambie ñoo ko mën a def.
Jërëjëf Demba Keita, ñi la sant di lay gërëm. Demba Keita nekk ancien député, nekk tam secrétaire général bu ONG bi di APRAN, nekk ca Casamance, ñi koy gërëm. Dellu tamit bi gërëmaat bu baax Noa Cissé di observateur foofu lay ca Casamance, nekk tam kuñ fa ràññee. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi, production Aliou Ba, chef d'édition Awa Mbaye, ñi koy sant koy gërëm. Di ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.